Tamit ñoom ñi ngi espérer rek à ce que gouvernement bi daal di dellusiwaat ci li nga xam ne mooy décision boobu noonu. Dinañ ko xam naa dinañ ci gën a wax, dinañ ci gën a xuus ci kanam, incha Allah. Aha, bu ñu fa jógee tamit ñu daal di dem ñu nemmeeku tamit ki nga xam ne mooy Dame Mbodj. Lànk na carré ni que daa du joxe fi nga xam ne mooy stade Abdoulaye Wade, fi ñi nga xam ne mooy lamb ji. Aha.
Lamb ji.
Fan yi tamit ñu nemmeeku ci wàllum dundu gi. Waaw, yokkute goo xam ne rek dafa xaw a jéggi dayoo. Mi ngi noonu ci marché bi, xam naa dinañ ci gën a waxtaan ngir rek gën a xam lan moo waral la mbir moomulee.
D'accord.
Mi ngi noonu. Itam dinañ waxtaane 108 millions yi nga xam ne rek waa Pastef jël nañ ko daal di koy jox ñi nga xam ne mooy ñooy léegi aha, les détenus ngir voilà ñu daal di koy séddoo ci seen bi. Dinañ ci gën a xuus, xam naa incha Allah ci kanam tuuti. Mi ngi noonu.
Il paraît ëpp na 108 millions de, ëpp na loolu.
Aha.
D'accord. Voilà. Première question bi nag ñeel ki concerné bu baax a baax ki nga xamante
Bañ a yalwaan, bañ a agressé, bañ a jël géej gi di dee ci gaal yi. Loolu bu mu amee, gis ni secteur bi li muy créer ci emploi dafa bëri. Ñu jox suñu sol suñu dàll, xool nan la ñuy def pour organiser ko. Ñu taxawal une association nationale des livreurs cak-cak du Sénégal. Ñu jiital ma ci. Bi ñu ma ci jiitalee, ñu ngi ci nekk pendant 12 ans di liggéey, di liggéey liggéey bu am solo, defar suñuy carte professionnelle, dem wuti ay partenaires pour à ce que xale yi mën di am ay permis de conduire, ñu leen koy subventionnel à travers l'association, dem wuti ay partenaires pour xale yi dem assurance ci ay prix yoo xam ni bokkul ak ñeneen ñi nu ñu koy jaayee. Bi loolu amee, président Macky Sall dégg suñu coow, recevoir ñu palais. Bu ñu recevoir, ñu yóbbaale projet boo xam ni c'est un projet de 8 milliards. Ñu jox ko. Projet bi ma détaillé ko un peu. Dañ ni livreur bi fu mu mënti nekk, nañu collaborer ak les maires, ak les gouverneurs, ak les préfets. Bu ko defee commune bu nekk dinañ mën a identifier ñan ñoo fa ne di def cek-cek. Ci kaw loolu ñu ni livreur bi mën na am ñaari gilet, carte professionnelle biométrique comme les cartes d'identité nationale. Livreur bi mën a am carte grise, mën a am permis, mën a am assurance. Carte professionnelle ñu leen koy jaayee 10 000 francs par année, renouvelable une fois. Ñu ni gilet yi ne leen ko jaayee 3000 francs. Chaque mois livreur bi di verser 3000 francs. Bu ko defee ñun ñu wut ay agent, yóbbu leen ci collectivités territoriales yi, di leen fay par mois 150 000, ñuy recenser livreur yi ne sa commune ba, jox leen gilet yi, jox leen carte bi, jox leen plaque yi. Projet boobu la ñu joxoon président Macky Sall, ñu waxtaan ba juboo, mu ni woon.
Ndax permis àndoon na ci?
Yëpp àndoon na ci. Permis bi 3FPT la ñu waxoon na ko subventionné. Permis de jot génnee 80 000, ñu ne état na si dugal loo xam ak 40 000 francs, le reste ñu complété ko. Kon xam nga ñun def nañ ci ay jéego ba bu ma yegg si fii. Ñu paree mu promettre ñu, boole ñu ak Mamour Saleh ak ki nga xam ni mooy Antoine Félix Diome. Bi ñu génnee palais, jour ba la leen gëj a dégg. Boo leen woo téléphone doo leen jot. Ko ci message du la tontu. Xale yi dañu ne si tali bi am ay difficulté ak policiers yi ak force de l'ordre yi, ñu jël seen moto yóbbu. Boo def intervention pour ñu nga woo leen, ñu jot leen, ñu mën a intervenir, doo leen jot. Ñu frustré. Xale yi frustré, gis seen bopp. Après élection législative yi, ñu ni woon ñoom bu ñu paree dinañ ñu recevoir, jox ñu solution yi. Ba tey ba sànq. Coalition Diomaye juddu. Bu mu juddoo, ñu ni dëkk bi boo fi nekkee de duggoo ci mouvement politique bi, li nga bëgg doo ko am. Ñu woo coordination nationale bi ni dañuy dem jàppale ji ki nga xam ne mooy coalition Diomaye président, pour à ce que ñoom bu ñu faloo ñu mën ñu defal suñu intérêt général, bañ def intérêt personnel. Ñoom bu ñu faloo, même pas 6 mois, même pas 6 mois lañ ñu woo fee nga xam ne mooy jam ñaar, ñu toog. El Malick woo ñu si bureau comme ay morom, toog waxtaan kaf foore, mu laaj ñu problème yi ñuy jànkonteel yépp si tali bi. Ñu wax li ñuy jànkonteel tali bi ak force de l'ordre yi, xale yi li ñuy daj, ak papier yi ni mu jafee pour am ko. Boo yoree moto, pour nga am papier complet, c'est tout un problème ici fii Sénégal. Wax ko aussi population bi, index yi ñi di index, ay sàcc ngeen, ay wuyu ngeen, ay da ngeen di këf, yor seen dëru di këf. Loolu yëpp nag, ñoom ñu ñëw toog ak ñun, waxtaan ak ñun pour que à ce que ñu assainir métier bi pendant un mois 2 jours. Un mois 2 jours yëpp si waxtaan la, échange. Ñu leen di wax problème yi, solution yi, problème, solution. Ñu pare dem si états généraux yi. Li ñu waxtaanee woon, bu ñu génnee pendant un mois 2 jours yëpp partagé nañ ko xale yi. Ñu génnaat aussi après états généraux yi 2 semaines. Ñu pare partagé ko ak xale yi. Coordination nationale bi laa lay wax ni de. Dañu am ay panel. Plus de 4000 personnes ñoo ne si panel bi. Ñoom ñëpp xam nañu lu xew. Bu ñu paree foofu, Ousmane Sonko génnee circulaire, le premier ministre. Génnee circulaire nii: bëgg naa léegi lépp luy dóoru buy daw de si au territoire national, nga am immatriculation gratuite. Nga am plaque d'immatriculation, am carte grise. Boo ko bëggee am, dafa am lu tax nga koy am.
Mooy da nga war a am CMC, Am photocopie d'identité yow mi moom moto bi, ki la jaay moto bi photocopie am légalisé, nga boole papier acte de vente, nga dem police ñu légaliser la ko.
CMC.
Commissariat boo dem ñu waxtaan la ba juboo, circulaire bi génn. Ñi nga xam ne seen moto dañ ko jënd te amuñu papier ñooy kaas. Ñi nga xam ne dañuy sàccul moto jaay leen, nga jënd moto 500 000, nit ki sàcc ko jaay la ko 100 000 francs wala 150 000, joxu la papier, ñooy kaas. Mais képp ku jël 500 000, 600 000 nga jënd moto ko, bu ñu la laajee 28 000 francs, waroo jooy, waroo ñaxtu, parce que da ngay am say papier légal. Man dama doon daw si tali bi, aw ma woon papier, police yi sonam di lekk sama 6 000 francs. Mais bu ma demee ba xam ne lii du jëm kanam, dama da wuti ay papier légal. Fu montage am damay foncé ñëw, police bi toojal ma, laaj ma samay papier, ma jox ko, ma romb. Man xam ni kon man maa ngi door a nekk si kaaraange. Léegi nag il faut que xale yi xam ni dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a defar. Waxuma pour parloo, ay citoyens sénégalais lañu. Lii ñu Ousmane Sonko woo, topp nañu ay nit 12 ans pour ñu am ko problème la. Mënoo jënd moto 500 000 francs ba pare nga ni 28 000 francs daf la të. Koo xam ne nii li nga doon amee carte grise ak plaque bi nekk na 110 000, 95 000, nit ki wàññi la ko, defal la ko 28 000. Léegi nag problème bi am mooy ñoom dañuy dem si service des mines, bu ñu demee démarcheurs yi woo leen di leen orienté, lekk si ñoom 20 000, 30 000, 40 000. Wala paa yi nga xam dañuy liggéey ba retraité, woo leen di leen géem a këccët ci ñoom dara. Te alors que état bi lépp lu mu ci amoon si bénéfice daf ko teggi may ñu ko. Carte grise bi ak plaque bi nag, loolu ay secteur privé ñoo ko moom. Secteur privé yi ñoo ko moom, te Macky Sall mii fi nekkoon moo ko jël jaay ko tubaab bi. Bu ko état bi moomoon si loxoom kon dañ ñu may lépp. Mais ñoom mënuñu lu dindi frais yi def seen may ñu ko. Ñu dem fay 28 000. Léegi 28 000 yooyu nag, problème bi moo doon Colobane dafa xat. Benn site la boo xam ñun ñëpp xaj ñu fa. Te rendez-vous yi mooy loolu. Ñu ni ministre bi dan lay ñaan wañ sa loxo nga wutul yeneen site yoo xam dinañ fa dem rang, soxlawul ay woote ay serveur di jënd crédit sa xaalis di dem, wutul ñu yeneen site. Yàlla dimbali ñu ba jubóo nañu ak moom. Ba wutal nañu CICES, wutal ñu Géejawaay, wutal ñu Yëmbal, wutal ñu Malika. Pour ñi nekk Dakar. Ñi nekk ci région yi, ñu ne leen mënoo jógee tey exemple Saint-Louis, nga ne da ngay jógee Dagana wala nga jógee Richard Toll di dem ba Saint-Louis à 106 kilomètres. Loolu problème d'insécurité la. Bu ñu sañoon xale yi dañuy toog fi ñu nekk, agent yi déplacé fekk leen fa. May nañu loolu. Agent yi ñooy jógee ci service des mines di nekk ci région bi nga nekk, ñëw sa commune, defal la mutation. Ci kaw nag, ci kaw nga am papier yi CMC, sa photocopie d'identité légalisée, nga am aussi li nga xam ne mooy photocopie d'identité ki la jaay moto bi légalisé, nga dem commissariat boobu bu la gën a jege, nga wut sa acte de vente. Parce que dañ doon dem central rek moo habilité woon à ce que nga dem ñu defal la légalisation d'un acte de vente. Léegi décentralisé nañ ko. Fu waaye nekk Sénégal, police boo dem wala commissariat boo dem wala gendarmerie boo dem, boo dem ñu légaliser la ko. Te légalisation bi am na ñëwee woo di signaler wu nii, ah, mi ngi ëpp loxo de. Nga dem commissariat ñu lay fayloo 15 000 pour nga am légalisation, te alors que auparavant c'était 2000, 3000. Loolu moo tax loolu, te loolu yëpp wax nañ ko autorité bi dina si jël ay mesures. Mais ñii tey kaas nii, nañ xam ni ñi leen di booster wala ñu ne seen ginnaaw di leen manipuler, jël affaire bi di ko politiser, duñ ko nangu. Duñ ko nangu parce que dañu nekk ci secteur bi pendant 12 ans di ñaan pour ñu am ay kayit, pour ñu régulariser ñu, pour ñu réglementer ñu. Nous voulons un secteur assaini, sécurisé et rationalisé. Donc du ñu nangu ay nit nekk ci ginnaaw di ruux booy yi di leen manipuler pour ñuy taal réew mi. Te alors que yow mii moto bi nga yëg 400 000 lay jar, 400 000 nga jënd ko moto mënoo am 28 000 yooyu def wutee plaque ak carte grise. Mais loolu xel nangu ko.
Xel nangu ko.
Xel nangu ko. Léegi nag amalgame yi si nekk, ñun signalé nañ ko, mooy da ngay dem démarcheur yi jël la, orienté la, wala nga woote serveur bi dugal 5000 francs du jàll. Éliminé nañu serveur bi, wut nañu ay numéro vert pour as nga di jox xale yi ñuy woote gratuite. Numéro vert yi, boo amee crédit, ñàkk am crédit, day jàll. Te xale yi dañ doon woote serveur bi, lu tax du jàll mooy illimité dañuy wootee wala bonus, te crédit moom mooy jàll. Léegi nag éliminé nañu loolu, numéro vert moo am.
D'accord, alors dinañ ñëwaat ci Cheikh Salam. Dafa mel ne d'accord ak sa waay.